Cafka yi daje, njaboot bi bëgg lu neex, añu mbooloo fi la dàkke. Ay madam Ndoye borom kadi, madam Ndoye, ay madam Ndoye borom kadi, madam Ndoye. Njaboot bu fokkole, kadi moo leen di bégal, togg yu neex a neex mooy génne ci waañam. Ay madam Ndoye borom kadi, madam Ndoye, ay madam Ndoye borom kadi, madam Ndoye. Togg bu sell, madam Ndoye moom moo fi jaar, kadi mu mën ci waañ. Madam Ndoye borom kadi. Togg bu neex, madam Ndoye moom moo fi jaar, kadi mu mën ci waañ. Madam Ndoye borom kadi. Li baax ci yaram, madam Ndoye moom moo ko xam ngir bégal njabootam. Madam Ndoye borom kadi. Amul morom.
Coucou mes amours, tey nag suppu kànja laa prévoir togg. Gis naa ne plat bu gaa yi ragal togg la, mais dañu jàppalante rek bu kuddu ci noir damm ci loxo yépp. Ayca, maa leen di gunge ñu def étape par étape. Bismillah.
Pour togg suñu suppu kanja, dinañ soxla genn wàll liitaru diwtiir, 1 kilo kanja ak 250 grammes kong fumé, suñu netetu, benn sompaat, 1 kilogramme de viande de mouton, benn dogu yéet ak suñu genn wàll kilo gambas, genn wàll kilo moule ak suñu benn soble, 20 grammes paañ, 100 grammes gambas. Aywa, dañuy dëbb suñu nokkas ak netetu ak poivron vert, jaune, rouge ak suñu soble ak bouillon kadi. Ñu jël kanja bi dëbb ko, def ndox ci suñu cin, def ci yàpp ak jën, xaar ba mu bax 30 minutes rekk doy na. Dindi jën bi, daldi ci sotti suñu crevette, daldi sotti suñu nokkos, daldi ci sotti suñu kanja. Ñu jël jën bi dugalaat ci cin li, yokk ci gambaas. Bu loolu weesoo, ñu bàyyi ba mu baax ba ñor, ñu yokk suñu moule yi, ñu yokk suñu kong fumé, ñu daldi jël suñu genn wàll liitaru diwtiir sotti ci. Ñu xaar 15 minutes dong, ñu sebet suñu ceeb ba mu set, tey ko, daldi yekk.
Du gis ngeen mes amours, jafewul. Soo leen toppee étape yi benn par benn, di ngeen suppu kànja lu neex. Ma leen di jox dig daje suba incha Allah ci beneen épisode waañu madame Ndoye. Bisous.
Waañu madam Ndoye, fi cafka yi daje, njaboot bi bëgg lu neex, añu mbooloo fi la dàkke.